Très important. Donc Lisa, maa ngi lay jaajëfal. Abdoulaye Mbodj, loo bëgg fàllu. Waaw, tey dama lay may nga su xam nga tey yaram bi dafa xaw a sutante. Diouf ak Sidi Boy aussi, maa ngi koy daal di jaajëfal, Babacar Gueye, Fatou Camara. Donc gis naa ci ay nit yoo xamante ni amaana ñu ngi topp Allô Sénégal, mais mosuma leen gis ñu commenté. Bu nekkee ni abonné guñ ci compte Allô Sénégal, s'il vous plaît, ñu dem ñu abonné, ñu liké, ñu bës cloche de notification bi. Donc ñi nga Mamadou, ma jaajëfal ko bu baax a baax a baax a baax. Babacar Gueye, Soxna Ndour sama xarit bi, Khady Diop aussi, ma daal di ko jaajëfal. Aline Badara Diouf, ma daal di ko jaajëfal bu baax. Pape Gaye aussi, ñu ngi leen di jaajëfal. Aline, ah donc ak Kanat, donc Diafara, ñu ngi lay jaajëfal. Mamadou Ndiaye, ñu ngi lay jaajëfal. Djibril Cissé, Bassirou Mbaye, Diarra Ndiaye, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Donc ñu daal di abonné ci compte Allô Sénégal. Fama Silla, Goro, donc Fatou Assane, ah Serigne Kébé, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Delloowaat leen ziar, wax leen nañu abonné compte Allô Sénégal, liker te di partager les vidéos, c'est très important. Donc je suis Cheikh Tidiane, j'espère que daal di nga def ni ëff tuuti.
Waaw.
Issa Samb Abdoullah, ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax a baax. Donc je suis Cheikh Tidiane, dañu àddu rek jëm ci Assemblée nationale ak la nga xam ne rek mooy loi yi nga xamante ni proposition de loi ya ñu daal di examiner woon, adopté ko woon ci conseil interministériel, daal di ko yóbbu Assemblée nationale, daal di ko rek daal di adopté nekkee démb. Donc mu nekk ñaar, muy bi nga xamante ni moo ñeel lanceur d'alerte yi ak bi nga xamante ni mooy accès à l'information bi nga xam ne rek daal dinañ ko adopté. Loolu it lu bees lu yees la loo xamante ni daal dinañu fekk si waat ci rupture bi nga xam ne moom la ñu yàgg bëgg. Tey lan moo ci nekk sa xalaat?
Waaw, très bien, soxna Ndaasu. Gannaaw bi ñu adopté ñaari jëkk yi, mooy bu OFNAC bi ak déclaration de patrimoine.
Déclaration de patrimoine bi muy ci lundi ba.
Très bien, léegi Démb ñu dem ci bi ñuy woowee lanceur d'alerte yi.
ca mardi ba.
Maanaam seen protection ak l'accès à l'information.
Information, oui.
Très bien, waaye démb ndeysaan dañ gis lu daw yaram lu xew foofu ci Assemblée nationale. Mooy kii xam ne moom mooy l'honorable Cheikh Thioro Mbacké. Mu diriger le débat. Waaw, ne toog ca perchoir bi, loolu c'est une première. Donc loolu ñu ngi ko ciy féliciter bu baax, waaye di féliciter sunu président Assemblée nationale muy El Malick Ndiaye. Parce que moom moo ko jox lu ni mel. Moo ko jox sañ-sañ bi, moo pousse pour kooku mën a toog.
Dëgg la.
Mu nekk doomu daara. Doomu daara toog ci perchoir bi di jiite débat yi ci Assemblée nationale, mu nekk une première. Koo xam ne déggul tubaab. Daanaka mënul bind. Daanaka sax mënul lire.
Dëgg la.
Jiite toog di doxal Assemblée nationale bi. Ah, lii tubaab bi buñ ko gisee dañuy jooy.
Dëgg la.
Tubaab bi buñ ko gisee dañuy jooy. Cheikh Thioro, li mu def démb ak liñ ko defal démb, wax dëgg Yàlla nag, lii lañ jaayoon nañ ko Sénégalais yi.
Waaye muy rupture dëgg.
Rupture dëggantaan. Décomplexé Sénégalais yépp, rawatina intellectuels yi, ñu décomplexé leen ñoom ñëpp. Lii Ousmane Sonko bokkoon na ci discours am. Te def nañ ko. Buñ demee bañ ne Assemblée nationale tey, boo yeewoon suñu sëriñ yi, suñu kilifa diine yi xam ne jiitu nañ, boo leen yeewoon ne leen tubaab yee fi nekkoon noot leen, moom seen assemblée, moom seen fépp, di leen jox ay directives, ñu ne leen tey seen Assemblée nationale benn doomu daara boo xam ne si nasaraan daanaka xamu ci dara moo jiite assemblée, moom dañ naan laa loolu mënta ne, loolu ndam la. Ñu war koo bégee. Ba pare mu am ci fulla trop démb. Gis nga ba muy recadrer maître Tall, nga xam ne kii xoolul ne ñoo bokk parti, xoolul ne ñoo bokk camp, xool ne yaa ngi làkk tubaab, moom lijjantiwul lool, waxal wolof. Waxal wolof. Nga xam ne kii wax dëgg Yàlla koo xam ne daanaka dafa décomplexé boppam.
Dëgg la.
Muy Cheikh Thioro. Li mu def démb dañ ko kontaane ba pare ànd si ak fierté.
Effectivement.
Gis nga bi mu duggee ñëpp a tàccandoo. Ñëpp ko béggeendoo. Loolu day wane ne fii jommul kenn. Xam-xam du dégg tubaab. Xam-xam du dégg anglais. Xam-xam, parce que loolu ce sont des moyens de communication. Une langue, c'est un moyen de communication.
Effectivement.
Mais langue du xam-xam. Langue du connaissance.
Dëgg la.
Parce que tey jii xam nga lan mooy connaissance, c'est lan mooy savoir, c'est l'ensemble des connaissances. Le savoir, c'est l'ensemble des connaissances. Nit mën na am connaissance ci pàcc bi, ki am connaissance ci pàcc bi, ki am ci connaissance ci pàcc bële, mais buñ boolee connaissance yépp yépp mooy le savoir. Comme di daa nga gis livre bu tudd l'encyclopédie, ñuy woowee maanaam xeetu xam-xam yépp daanaka ñu nga ca. L'encyclopédie moo tax ñu naan la connaissance synoptique et la connaissance encyclopédique.
Buñ ne nit dafa am connaissance encyclopédique, mooy jàppal ne kii ko am savoir la. Moo tax ñu naan la savant. Moo tax ñu naan la sage en philosophie. Alors que les savants ou bien les sages ne philosophent pas. Jë rek suñu borom képp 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 moom xam lépp.
Dëgg la.
Ñun ay pàcc pàcc rek lañ xam.
Kenn ku ci nekk.
Kon ma très bien, xamuñu lépp. Donc Cheikh Thioro nekkul ne moom déggul tubaab wala déggul anglais wala déggul yeneen làkk rek amul xam-xam. Cheikh Bara Ndiaye rek jox na leen leçon bi.
Dëgg la.
Chaque jour mu taxaw Assemblée nationale wax fa loo xam ne kenn mënu ko faa jële te doomu daara la. Déggul tubaab. Mais chaque jour mu wax fa loo xam ne yow miy dégg tubaab sax xamoo ko. Loolooy xam-xam. Xam-xam du langue.
Dëgg la.
Xam àdduna la, am information, xam ni nga koy traité ak langue boo ko defee. Boo demee Mauritanie, seen langue ñoom arabe, seen Assemblée nationale moom la ñuy waxtaanee.
Ay sénégalais lañu.
Boo demee ci yeneen réew, seeni langue la ñuy waxtaanee Assemblée nationale. Mais Sénégal ngay ñëw, boo waxee wolof gaa yi xool, wala boo demee ci lieu de travail nga wax wolof, am ñu lay xoolaat, mais la moo tax waxoo français? Mais lan mooy français?
Jaaxal na ñëpp.
Ñun ñoo moom français wala?
Nampuñu ko de.
Ñun ñoo moom français. Cheikh Thioro rek exemple la. Démb mu tof pour une première fois. Di doxal, yow ngay làkk tubaab mu lay recadrer. Parce que yow représentant askan wi la. Askan wi li ci ëpp dégguñu tubaab. Donc dañ war a xam assemblée lan lañ fay waxtaanee. Dañ war a xam li ñuy wax ci lanceur d'alerte. Askan wi ñiy toog kër ga te xamuñu, dañ war a xam lan mooy lanceur d'alerte ak kan moo ci bokk, kan moo ci bokkul.
Dëgg la.
Boo nee ñii xam ne 10% yi ñu tudd ci lanceur d'alerte yi, pour képp koo xam ne da ngaa jël ay fonds wala des avoirs illicites, alalu réew mi, boo ko boolee ba recouvrir xaalis boobu yépp, dans ce cas si ngay mën a jot sa ndàmpaay. Léegi nag tey jii bu fekkee ka nekk kër ga xamul lan mooy avoir illicite, lan mooy fonds illicite, kooku est-ce que baa dina mën a comprendre?
Déedéet, du mën a comprendre.
Xam nga kooku du mën a comprendre.
Déedéet.
Faaw nga wax ko ci li mu dégg, moom mu xam. Bu xamee ci li mu dégg, dans ce cas nag dina mën a xam ne ah, ndax man mën naa nekk lanceur d'alerte wala man maa nekk lanceur d'alerte. Parce que pour nga nekk rek, faaw nga nekk professionnel. Dans le cadre professionnel lay doon, du mënul nekk n'importe qui. Mais aussi du n'importe quoi ngay wax pour mën a am 10%. Déedéet, loolu bu dafa am fu ñu ko accès. Mooy lan? Ci jàppal ne wàllum fraude, détournement deniers publics, foo xam ne daal am na alal. Léegi su nguur gi suñ jotaatee ci alal ji, alal jooju si ngay am 10%.
Boo boolewul lu amu alal, doo am alal.
Doo am alal.
Il faut que mu leer donc.
Mu leer nañ. C'est très important, mu ngi noonu. Léegi tey jooju nag loolu faaw nga wax ko pour askan wi, wax ko ci wolof, ñoom ñëpp ñu dégg ko, comprendre, xam ne nii la demee. Mais nekk fii, vous voyez, si à l'Assemblée nationale, si nous votons, si on est là aujourd'hui, c'est juste pour voter la loi sur la protection des lanceurs d'alerte. Mais attention, hein, vous voyez, en nangam nangam patati patata na ni na na kii toog kër ga mën na lay comprendre.
Te da nga daan gis bu ñu daan def seen discours en français, soo ko traduire en wolof, dara du ci am solo.
Du ci am solo.
Mënoo ci am dara lu am solo.
Parce que mooy Il joue avec les mots.
C'est ça. C'est ça.
Dañuy jouer avec les mots, di nax sénégalais yi. Bu di ko yow ci mooy jeu de mots yooyu ne ah ay waay, ndekete lii ngi compliqué na, ndekete du dara.
Di diisal député te diisul.
Te diisul, masul diis.
Di diisal ministre te diisul.
Diisul, masul diis.
Loolu Ousmane Sonko ko fi jële de.
Masul diis.
Waaye.
Moo tax ma ne la tey jii nii Ousmane Sonko la mu ñu jaayoon tey jii moo am. Mooy lan? Tey jii ki nekk, n'est-ce pas, président de l'Assemblée nationale, ku ko fa teg?
Moom di Waaw.
Ousmane Sonko moo ko fa teg. Ousmane kan moo def Cheikh Thioro Mbacké, kan moo ko def vice président? Ousmane Sonko la.
Ousmane Sonko la, ci barkeem ñoom ñëpp.
Maa la wax loolu, moo ko fa teg. Ñoom ñëpp gannaaw suñu borom Ousmane Sonko moo leen fa teg. Am na photo bu may gis ndeysaan, gis naa ko démb.
Quatre photo yi.
Waaw, photo boobu noonu.
borom Réew mi.
Waaw, loolu rési bu ñu ko amee ngir yàlla nañ ma ko may.
Ay, yoroon naa ko, xaama xool nu ma ko
Yoo nañ ma ko may. Mooy photo bi ngay gisee Ousmane Sonko, El Malick, Abbas Fall, oh président de la République. Oh loolu Abdou, may leen ma ko.
Xaaral ma.
May leen ma ko, nga xam ne waa ji Ousmane Sonko. Oh là là, Ousmane Sonko, waa ji yàlla na ko sunu borom la fal cat.
Amiin yaa rabbal.
Yàlla na ko sunu borom la fal cat.
Amiin.
Parce que koo xam ne sunu borom daf lay sédd, sédd la ba pare, yow nga am pouvoir bu dul jeex di sédd rek. Di sédd rek, yow maanaam doyoo ko dara. Doyoo ko dara, da ngay sédd avec toute humilité nag. Toute humilité nga ciy àndal di sédde. Donc image boobu noonu fi mu ne moom laa bëgg nii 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 nii, Abdou wala Fallou dóoral ma ko.
Waaw, parce que image bi man neex na ma trop.
Borom.
Dafa nekk image boo xam ne boo ko xoolee, ndeysaan, sa yaram day daw. Surtout boo xamee Waaw kay, très bien.
Yor nga ko? Non, du bii. Ah, bii la.
Bii la, bii la, waaw, bii la.
D'accord, man dama foog ne beneen bi ngay wax sax.
Non, bii la, bii la.
D'accord, ayca.
Bii, xoolal lii, ndeysaan, xoolal, mais xool image, maanaam am nga.
Dama foogoon ne bii ngay wax, borom réew mi, borom primature, borom Assemblée nationale. Borom Dakar.
Boobu tamit su la neexee après nga may ma ko.
Ayca.
Mais bii moom mooy taxoon a jóg. Xam nga sama meilleur ami, sëñ Saliou Lo bi ma tuddee bébé Saliou. Daan faral di wax ci anglais naan "Every picture tells a story. Every picture tells a story." Maanaam photo boo gis am na histoire bu muy raconter.
Dëgg la.
Photo bii lan lay raconter?
Lu muy raconté?
Jaar jaar.
Jaar jaar.
Jaar jaar la photo bi raconter. Photo bi lan lay raconter? Sunu borom may la, sédd la, nga sédde.
Dëgg la.
Photo bi lan lay raconter? Sunu borom jox la pouvoir, nga jël pouvoir bi jox ko ñeneen.
Dëgg la.
Photo bi xam nga lan lay raconter? Ne yow avec toute humilité, amoo dara, manoo dara, xamoo dara, say prochain autrui moom nga jox lépp. Ousmane Sonko, sunu borom si moom la jaarale son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii ci digg bi nekk président de la République.
Dëgg la.
Nga bëgg ko wala nga nangu, sunu borom ci moom la ko jaarale. Ousmane Sonko, sunu borom ci moom la jaarale kii di El Malick Ndiaye mii xam ne moom mooy le président de l'Assemblée nationale. Sunu borom ci Ousmane Sonko la ko jaarale, mu génne campagne ba am 130 députés, def ko président de l'Assemblée nationale, gannaaw ba mu rayante ba mu nekkoon ministre moom. Ousmane Sonko moo liggéey loolu. Abbas Fall mi ngay gis nii mi nekk ci gannaaw Ousmane Sonko, mais nee ngay seen ne moo rayante, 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 rayante ba Abbas Fall nekk député. Ousmane Sonko mi ngay gis ne ba léegi moo rayante, rayante, rayante bañ accéder au pouvoir, kii di Abbas Fall nekk ministre. Yaa ngi comprendre? Ousmane Sonko mi ngay gis ne moo rayante woon, rayante woon ba jox Barthélémy Dias maire de Dakar. Ousmane Sonko mais nee moo rayante, rayante ci barkeem ak li fi xew-xew lépp ba Abbas Fall mi nekk maire de Dakar. Waa jii nii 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 nii. Daanaka ku nekk fi nga taxaw, moom def liggéey ba mu ca def, yow sax reconnaître nga ko.
Dëgg la.
Kon waa ji mooy Sénégal. Waa ji sël yore olof mooy Sénégal. Nangu leen àdduna, boo nangoo rek mu yomb. Waa ji yàlla na ko sunu borom lafal cat. Kii moo mën a séddale. Kii ku mën a séddale ngi nii. Ña mu àndaloon démb doon politique, ñii la doon àndal. Boo ci tegee ay Birame Souleye Diop, ña mu doon àndal ñépp, ku ne jox na la cër.
Dëgg la, ku ne sedd na la.
Ku ne seet, donte moo jiitu woon, donte moo jiitu woon te nekkul sax deuxième personnalité de l'État. Xoolal ma lool rek.
Maa la wax loolu.
Yaa jiitu de, waaye nekkoo deuxième personnalité de l'État.
Tey mën nañ la dàq fa nga.
Maa la wax lool. Yow, première personnalité de l'État, da nga koo bàyyeex sa xarit, sa nit. Deuxième personnalité de l'État, yow nga doxi woon ko ba lépp sotti, ñëpp yaakaaroon na sax, ñu bari ñu ngi doon wax nan yaa koy jël, nga jëlaat joxaat sa beneen xarit. Nekk deuxième personnalité de troisième personnalité boo xam ne yow décret moo la fa bàyyi.
Bu ñu signé tey, ngoon nga ñibbi.
Waaw, décret moo la fa bàyyi. Jël mairie jox ko Abbas Fall. Keneen koo xam ne gën nañ ko ràññee ci seen diggante muy Birame Souleye, moo yor énergie réew mi. Cheikh Thioro, liggéey bu am solo bi mu mas a def démb, moo toog ci perchoir.
Dëgg la. Fallou, envoyé naa la quatre photos yooyu.
Kii mooy Te wax ji li muy bari bari yëpp, déggu ko mu wax.
Benn photo bi, xool ko, oui.
Ah, te Ousmane Sonko moo respecté yoon. Sénégalais yi dañoo comprendre. Est-ce que ba léegi nii yëg nga ne Ousmane Sonko waxagul ci maire de Dakar?
Ba léegi waxul.
Est-ce que xam nga ne Ousmane Sonko waxagul ci maire de Dakar te du ci waxagul tant que Cour suprême génnul le 18 wax lu leer, Ousmane Sonko doo ko ci dégg.
Day mel ni élection législative.
Très bien, élection législative dafa xaar bañ leeral carrément 130 députés.
Décision finale.
Mu door a prononcé wu. Bu dul loolu du ci wax. Gis nga maire de Dakar, wax ji li muy bari yëpp, déggoo Ousmane Sonko bind ci waxoo félicitation sax, déggoo. Ba léegi nii gis nga même président de la République, te li mu def noonu la war a def, président de la République félicité na ki ñuy woowee Abbas Fall. Mais Ousmane Sonko ba léegi félicité wul. Parce que daa am lu muy xaar.
Photo baa ngi.
Te li muy xaar looloo jar xaar, parce que responsabilité bu rëy bi mu ci am. Xoolal ma lii. Ñu ne kii mooy liiral sondage.
Borom réew mi.
Borom réew mi, kii son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Borom primature.
Borom primature nekkul kenn ku dul Ousmane Sonko mu sell mi.
Borom assemblée.
Kii di El Malick Ndiaye.
Borom Ndakaaru.
Ah, Fall. Fall Biram Penda Waagaan wala du noonu?
Waaw, dugg dugg waagaan.
Dugg dugg waagaan.
Aziz
Dugg dugg waagaan, waaw. Fall Ngoone Damel.
Waaye.
Ngoone Damel Fall, xaw ma Damel. Ngoone Man Manuma yooyu noonu.
Waaw, Neel Fall rek, neel Fall. Waaw, neel Fall mi yàlla faale, waaw.
Fall mi yàlla faale.
Voilà.
Waaw, mooy sa Biram Penda waagaan, ñooñu daa mel waa faye ko moom de.
Yaa ngi dugg ci loo xamul.
Waaw, noonu la, bañ a dugg des fois, bañ a dugg ci loo maîtriser.
C'est voilà, del dugg ci terrain yoo maîtriser, c'est important.
Génnal, tegalaatal ma ko.
Aïcha Fall, mën nga ko mayaat.
Tegalaat ma ko.
Aïcha.
Tegalaat ma ko, da ngay gis ne wax dëgg yàlla borom borom mi te borom borom yi noonu la demee. Wax dëgg yàlla, borom réew mi noonu dëgg la. Gis nga quatre, les quatre points cardinaux. Ñu ngi nii: l'est, l'ouest, le nord et le sud. Da ngay nangu rek.
Baa nga bañ.
Baa nga te boo bañee day metti yow.
Dinaa la ko wax.
Ñii suñu borom moo leen fi teg, borom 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 borom. Da ngay nangu rek, boo nangoo li suñu borom dogal, wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla, doo am benn souci, doo am benn problème. Donc ñii nii ak ñeneen ñi, ñoom ñëpp, yàlla na leen suñu borom sàmm. Yàlla na leen suñu borom sàmm bu baax a baax a baax.
Amiin yaa rabbal alamin. Amiin.
Yàlla na leen suñu borom sàmm ba ànd bin ànd nii, yàlla bu réeroo am.
Amiin.
Yàlla bu réeroo masa am.
Amiin.
Dañ continuer ci dynamique bi, si lañ leen bëggee, si lañ leen wóoloo. Incha Allah day gën a baax.
Day gën a baax. Am na solo bu baax a baax, juriste Diouf Cheikh Tidiane, ci leeral yi, waaye it ci mbirum lanceur d'alerte yi, comme ni nga ko waxee. Donc nekk na loo xam ni réeroo am na ci, ñu ci bëree bari jàpp nañu ne bu ñu boolee rek seen 12% war a mën a taxaw.
Aussi sondage lanceur d'alerte yi. Attention, gis nga tey jii boo ci, c'est-à-dire nga def dénonciation, nga waxal nit loo xam ne amul. Xam nga ñu ngi wax naan tey jii mën nga dénoncer en tant que professionnel, nga dénoncer, mais si toutefois nga dénoncer, def dénonciation calomnieuse, c'est-à-dire nga ne ngay liggéey ci administration, nga nekk de mauvaise foi, mu neex la nii rek, iñaane nga nday asu li mu am rek, nga dem dénoncer ko ba nar koo indil ay problème, moom bu la porter plainte, buñ xoolee article 362, mën nga ci am problème. 362 code pénal bi xam ne mu ngi wax ci dénonciation calomnieuse. Yàgg naa ko wax te démb keroog rek ministre bi sax mu ngi koy wax.
Mi ngi koy waxaat, oui.
Très bien, loolu mën na li tëj, n'est-ce pas, 6 mois ba 2 ans, ba 5 ans du moins, 6 mois ba 5 ans. Amende bi mën na toll ci 50 000 ba 500 000.
Ba 500 000.
Donc ñi xam ne Waaw, ñoom jàpp nañ seen bopp ay lanceur d'alerte.
ñooy boole ji. Nañuy boole ji.
Faites très attention.
Ouais, c'est important.
Def leen ba tout ba def leen le tout ba mu ngeen koy def avec bonne foi. Bu ngeen ko deful avec bonne foi nag, ah, mën na retourner contre vous.
Mën na retourner contre vous, c'est très important. Donc ñi nga xam ne rek ñoo pare ngir rek dem boole ji, nañu xam la ñuy boole, yor ci preuve yoo xam ne bés bu ñu demee du retourner contre ñoom, c'est très important. Démb ministre bi nga xam ne mooy Ousmane Diagne mi ngi ci addu du ci jëm di fàttaliwaat loolu, parce que nag ñàkk suñu temps aussi, déplacer suñu ay enquêteurs, dem leen ngeen saytu lii te lañ.